Mais ban lii garaaw na de.
Waaye weesu na garaaw, parce que nii ma déggee wax ji, Ndiaye, ni ma déggee wax ji, mel ni benn groupe malfaiteur lañ de, parce que jàpp xale bu am 2 ans et quelque ci góor, def ko yooyu noonu ba pare daw, sa yaay nekk ci biir kër gi, nekk locataire. C'est que policiers yi ñëw war a ñëw jàpp yaay ji yóbbu, ginnaaw doom ja daw na te yaay ji da koy nëbbal. Nañ jël yaay ji yóbbu téye ko. Suñ téye yaay ji, yaakaar naa su bëggee yaayam dina feeñ.
Man ci biir yi wax da waa ji ki doon expliquer nee na boo waa ji yàkkataan xale bi, jéemoon na ko ci yaayu xale.
Jéem na ko ci yaay bi ak magi yaay ji, defe naa.
Léegi ñoom nu ñu mën a dëkkee ku mel noonu?
Këru location la yaay ji nekk.
D'accord, mais gis nga ban, même bu nekkee këru location, am na yoo xamante ne boo ci amul pexe da nga koy dénoncer. Gis nga bi mu ko jéemee ci yaay ji, bu ñu fa indi woon scandale dénoncer ko, du yegg ci xale bu jigéen bi, du yegg ci booy bi.
Fii daal, xam nga lu tax, Njaay, nit ñi di violer? Su doon ku violé ñu taaj la fee ca stade, tàpp la tàpp comme ni ñu tàppeem xar.
Déet.
Léegi nit ñi bàyyi violé.
Mais ban baa xam nga ni li ci gën a tuuti mooy violé gim violé xale bi.
Waaw.
Mbaa xam nga ni effet yi war a am ci xale bi ëllëg ak lu xale bi mënti doon ëllëg ak lu ko ci dal ëllëg, waa ji daf ci am ay part de responsabilité bu mag a mag.
Bu rëy sax.
On sait jamais suba lan mooy influencer xale bi, parce que ak xale bu am 2 at.
Moo tax ñu war leen tàpp. Ci góor.
Noonu laa wax. Xale bu am ñaari at, xale bu am 2 at nga violé ko, mu war a màgg ak li xew ci réew mi ak fi réew mi toll.
Góor la violé de.
Man foofu lay xalaatee.
Est-ce que xam nga ne du ko fàtte bu mukk, donte 2 at la am? Du ko fàtte.
Tàpp rek. Tàpp rek.
Ñi ko wër aussi duñ ko fàtte.
Tàpp rek.
Fu mu toll dañ ko koy fàttali. Te comme li ngay wax aussi, mën na fee doxee sax doon góor jigéen.
Tàpp rek.
Lu man foofu laa bëgg man.
Non, lu nekk a ngi ci. Mais tàpp bi ban du solution.
Luy solution bi?
Ah, xanaa tëj leen di yoon wax.
Tëj fan?
Li yoon wax.
Kenn du leen tëj. C'est que gis nga yéen, gis nga dëkk bi am na yoo xam ni.
Mais dëgg dafa am yoon.
Déglu ma, yoon bi nag, man yoon bi am na ci yoo xam
Non, mais am na yoo xam ni tamit yow du sa xalaat rek ngay jël di ko indi tamit.
Waaw, d'accord, man sama xalaat laay wax.
Ok.
Sama xalaat, man respecté naa seen xalaat.
Waaw, ok.
Respecté xalaatu Njaay. Man sama xalaat mooy ku rey dañ laa war a rey, ku sàcc dañoo war a dagg sol ko, ku violé dañ laa war a tàpp ba nga nooyi.
Ok.
Léegi affaire dañ.
Loolu nag moo nekkul ci droit wu réew mi. Nekkul
Munoo rey sama baay ba pare taxawal ci dëkk bi. Munoo violé sama doom, ñu tëj la quelques années après ngay doxa dox dox taxawal ci dëkk bi.
Mais loolu
Yooyu moo tax ne reewande gi ci dëkk bi yëpp.
Xam nga loolu tey Mais loolu tey buñ ko fi indi woon, xam nga luy problème bi? Jiiñ nañu fi nit viol.
Waaw.
Ñu tëj ko ci kaso bi.
Waaw.
Ba ñu génnee la ñuy soog a xam ne liñ ko doon waxal amul. Waa léegi imagine toi nga castré doomu jàmbur ci erreur.
Déedéet, déedéet.
Nooy rectifier, nooy delloo ginnaaw?
Suñ demee ba am xibaar yu wér te wóor koy moom la.
Mais non, d'accord, mais gis nga loolu, gis nga mbir dina xew.
Moo tax ma Waaw.
Yàlla sunu borom rek koy mën a leeral.
Mais soo bett.
Imagine toi booy bi ñu doon ba bëgguma sax di ko fàttali, xam naa ne du neex ci ay mbokkam, mooy kii Binta Camara. Déggoo fi woon ñu ne waa ji da ko violé?
Waaw.
Ba mu yàgg ñu ne non, waa ji jotut a yegg ci kawam.
Waaw.
Waa léegi li xew, kan moo ko mën a leeral?
Waaw. Léegi nag ci enquête yi, enquête yaa dem ba yàgg ñu ni.
Yow ñaata enquête ngay dégg fi ñu ne dañ caa juum wala dafa def lii wala dafa def laa?
D'accord, xam nga nit.
Castré moom jarta jëme kër, duñ ko fi def.
Gis nga nit mooy juum.
C'est comme xam nga problème peine de mort bi aussi loolu la.
Tey jii
Am na ñu ñuy jiiñ lu ñu deful, tëj leen ci kaso yi, si après la ñuy soog a xam ne defuñu ko.
Loolu juum la, mais su ma
Waa léegi boo juumee ba rey nit nag, ndax da ngaa jàppoon dafa rey nit foofu, foo koy lijjanti, da koy dekkalaat.
Lan mooy juum ba Lan mooy juum ba rey nit? Juum ba rey nit mooy lan? Xanaa mooy accident yii di am, loolu mooy juum di. Waaye su ma la bettee ou bien nga am sa wucc xëpp ko ndox mu tàng ba mu dee, ñëpp xam ne yow yaa tànk ndox xëpp ko ko ba mu dee. Duñ tànk ndox mu tàng xëpp la ko.
Ban si metti na.
Nga jël len set xosi ko sa wujj ba yaramam yàqu, duñ jël len set xosi la ko yow tam. Nga jël jaasi gor ko bàyyi jàmbur, agressé ko, ñu jàpp la nga yor jaasi di ko gor, nit ñi gis la, duñ jàpp, jarul tëj kaso. Na la jàpp jënd jaasi ju baax, daas ko ba mu ñëw, gor la ko.
Ay ban benn. Yow
Léegi nag loolu mooy régler problème bi ci dëkk bi.
Non, yow moom sa tur bi.
Looloo koy régler.
Daa waroon am ay baan benn wala ay baan ibn. Yow moom da nga waroon am ay baan ibn wala ay baan benn benn nangam wala ibn nangam.
Déedéet.
Non, yow
Déedéet, c'est que loolu mooy régler réewande gi ci c'est que c'est impoli ki xool indiscipline bi nekk ci dëkk bi, lu neex waay wax, lu neex waay def gi ci dëkk bi, looloo koy régler ah.
Sa deuxième femme mu menace.